Mooy loolu quoi.
Loolu tey loolu neex na waaye.
Papis ngi noonu, génnaat na. Papis bu xarañ loo. Mbokk yi, ñu ngi ci dernier réglage yi ba léegi. Oh. Modou Lo léegi mu génn. Roi des arènes, gis nañu magam ji. Ndeysaan, génn waat na beneen sarax.
Ndeysaan, moom ndeysaan ba depuis combat ba commencé ba léegi toogul.
Deret daa Wallaay.
Ndeysaan, dama ko mujjee sax yërëm.
Oh.
Mi ngi ci nag du suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, mi ngi ci sarax yi di def li nga xam ne gunge li nga xamante ni mooy ki nga xamante moom la bokkal deret, te deret nee naa la deret dafa fort. Deret fu mu yëngoo nga yëngu ndeysaan.
Modou ngi noonu. Mu ngi ci këram, moom rek la ñuy xaar. Grande sœur mu ngi noonu di saraxewaat. Te ci suba ba léegi mi génn ay sarax. Lu nekk nañ génn nañ ko tey. Oh. Waaye lambu waay. Papis ngi noonu di woote.
Nee la sa waaye ngi waaj.
Waaye ngi waaj.
Modou ngi waaj. Ambiance bi ngi commencé waat ndeysaan.
Ambiance baa ngi préparé waat. Déggal ma borom Tmax yi. Kenn mësul gis li.
Ku amul condition toogal. Ku amul condition toogal, dañuy daw ba Pikine.
Kenn Indi daw ba Pikine.
Day daw rek barki alxuraan.
Oh.
Bu xaayee rek ñor na.
Lu kenn mësul gis.
Nee lu waay doon jaay ci kanam lay lamb ndeysaan.
Mbokk yi, dafa mel ni Modou Lo mi ngi waaj a génn.
Waaj a génn.
Ndax nag ña ngay préparé wu. Te Max yaa ngay waaj. Ñu ngi taal oto yi. Cey bi combat. Cey bi dimanche. Cey bi dimanche. Déggal ma loolu rek. Cey loolu. Modou Lo. Waa Parcelles yëpp génn. Génération.
Nee la génération génération.
Génération ba génération ñëpp génn nañu.
1 ba 26 kenn desul ndeysaan.
1 ba 26 kenn desul.
Nee la maire pa ba ci ki nga xamante ni sax ndeysaan ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Nee naa leen kenn desul tey. Di jëmbali ki nga xamante ni mooy seen doom di Modou Xarañ Lo, déggal Tmax yooyu ambiance bi yow.
Oh. Waaye déggal ma loolu. Ab ñuy fàttali combat Modou Lo Ama Baldé. Tey bi combat.
Nee naa la lamb dafa deewoon waaye ci waaye ci combat bi la dekkee.
Lamb dafa deewoon, La ilaha
Combat bi ndeysaan.
Deewul woon de, Modou moo bëriwul woon rek. Lamb musul dee, Modou bëriwul woon.
La ilaha illallah. Sëriñ si wax nañu. Promoteur bi def na li ko war. Mu des nag ci diggante Ama Baldé ak le roi des arènes Modou Lo. On na ko ci Modou Lo. Cey. Oh. Ñoom nag dañoo yàgg ak Modou Lo. Ma nekk si ñoom dañoo yàgg ak Modou Lo. Oh. Waaye ambiance waay. Ma ne ko ci ambiance waay.
Ay ambiance waay.
Nee naa la poussière bi may fekk si ba fii ndeysaan.
Ngi ñëw ba ci kaw.
Kenn mënatul nooy, suuf see ngi jóg.
Kenn musul gis.
Ambiance mën na lu ne.
Kenn musul gis Kenn musul gis lii.
lii. Wallaay walaay, kenn musul gis lii. Nee naa la kër Modou Lo jax na.
Papis génnaan na.
Nee naa la Papis a ngi noonu encore.
Yor na mbuus bu bëla.
Papis a ngoog waay.
Papis nag mbuus bu bëla la yor.
Nee naa la dafa kii. Parce que Papis ba mu doogee ànd ak Modou Lo ba léegi dafa yàgg ndeysaan, doomu ndeyam. Mais ba léegi xatewul. Dégg na lu ne, dégg naa, waaye mi ngi si ba léegi di gunge doomu ndeyam. Nee naa la talul dara, talul lekk, talul naan, lépp ngir Modou Lo am ndam. Ndamu Modou Lo mooy ndamam. Nee na Papis, loo wax ci loolu?
Jërëjëf Libaas. Papis yi ngi noonu, génnaat na. Yor beneen mbuus bu bëla. Ñu ngi ñuy xamal ne Modou Lo léegi mu génn. Ñu utali fële nga xam ne mooy ci arène nationale. Kenn mësul gis li. Diggante Parcelles Pikine. Ma ne ko ci diggante Parcelles ak Pikine. Kenn yendalul, kenn fanaanalul.
Naa la heure daan nag.
La ilaha illallah.
Bëri ndeysaan, préparation am bari na.
Ay heure rek ci des de.
Waaye ku daanu ruus ndeysaan. Ku daanu ruus.
Ma ne ko ci ay heure rek ci des de. Oh, oto baa ngay dem. Oto baa ngay dem. Ma ne ko ci oto baa ngay dem. Oto baa ngi noonu di dem. Roi des arènes la ñuy xaar mu génn. Papis ngi noonu mu suba la. La ilaha illallah. Cey bi combat. Ma ne ko ci cey bi combat.
Modou day waaj a génn.
Modou day waaj a génn.
Papis bu jiitoo rek oto bi, xamal ni Modou mu ngi waaj.
Modou ngi waaj a génn, ñu bàyyi ci xel. Mbokk yi, ma 5 novembre 2023 fii ci Parcelles Assainies, roi des arènes mooy waaj a génn. Ma ne ko ci roi des arènes mooy waaj a génn, Modou Lo.
War a dem fi nga xamante ne mooy stade.
War a wa jëm nag ak waxi bak dem ñay taali fal bàgg war mbaam. Ki fi mujjee daan mu seen jël bu rëy moo jël ki nga xam ne mooy Ama Baldé.
Nga xamante ni da ko dooroon mu daan.
Ginnaaw jàkkaarloo yi, ginnaaw open press yi, tey nag ñu war a jàkkaarloo foofu ci arène nationale. Modou Lo nag mi ngi waaj a génn. Cey bi combat. Cey bi combat.
Nee naa la lamb dekki na.
Lamb dekki na.
Nee naa la lamb dafa doon loo xamante ni suñu culture la, suñu cosaan la ndeysaan. Amuñu lu lamb. Moo tax sport la loo xam ne sport national la, waruñu ko caaxaane, waxuñu ko léegi. Parce que lamb dafay, yow imagine jaaykatu crème bi, jaaykatu ndox bi, jaaykatu tiset bi, ñëpp ñi nga xamante ni lamb bu jotee dañ ci gis seen bopp, jaaykatu sandis bi ndeysaan. Moo tax lamb bu amul rek daanaka moo la. Yow gis nga combat yi ay jamono, est-ce que gis nga ni ndaw yi di jël ci gaal gi di dem? Daanoo ko gis, rarement nga koy gis. Waaye ndax lamb moo joxoon, moo développé woon. Mais instant yi lamb jugaat na ndeysaan, gaa yëpp ndeysaan kontaan nañ boo leen xoolee ndeysaan. Lamb bu ñëwee surtout ñi nga xamante ni mooy diggante, lan ngay wax ci loolu?
Jërëjëf Libaas. Lamb suñu cosaan la. Ko moom ma nekk ci li ci des bëreetul.
Nee naa la keroog ba muy génn dañu nax.
Oh.
Ba jékki-jékki la génn.
Waaw.
Te foogeewuñu ko woon, moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax.
Tey nag dañoo taxaw di ko xaarandi. War a génnee fii nga xam ne mooy këram ci Parcelle. War a jàkkaarloog ay soppeem. Xool leen ci biiri bët. Laataa mi dem foofee ci arène nationale. War a jàkkaarloog doomu Falaye Balde bile. Ama Baldé sulu bu ndaw. Oh. Cey bi combat. Lu nekk wax na ci. Ku nekk wax na ci. Maaman bu nekk wax na ci. Ma ne ko ci maaman bu nekk wax na ci. Ñaari mbër yëpp nekk ci forme. Modou Lo nekk ci forme, Ama Baldé nekk ci forme. Xatar bi wéele door mu daanu. Lu nekk mën na ci am. Waaye bés bee toll noonu. Ma ne ko ci bés bee toll noonu. Bés du tuuti borom lay tollool. Laa ilaha illallah. Léegi mu génn.
Léegi Modou Lo génn. Ma ne ko ci léegi Modou Lo génn. Gis nañu sëriñam bi mi ngi waagalante ba léegi mi ngi ci buntu kër gi. Cey lamb.
Lamb nee naa bu
Ña ngay buuxante de. Arène nationale nag gëj naa yëngu. Waaye tey dina yëngu.
Nee nañ gars yi nag abonné yi yokku nag.
Nañuy ab
Nekk bitim réew nag. Ñooñ dama leen yërëm ndeysaan. Ñooñ dañuy taal seen connexion toog di xaar ndeysaan. Di xaar li nga xamante ni mooy Sénégal.
Oh. Li mbaa jàmm la. Ci Yàlla. Dañ ko waxtaanee rek. Policier yaa ngay dooraate. Ña ngay door supporter yi. Mohamed Franc ngi noonu sa mbër mi. Franc ngi noonu. Mi nga xam ne sax dañ doon wax naan nañ ko jox Sa Thiès.
Waaw, mais moom Sa Thiès lamb la nag.
Loolu nag lamb la.
Gis naa ni lamb bu neex la moom tamit.
Noonu.
Moom Sa Thiès, Franc Sa Thiès.
Ngay defaraat li nga xam bi pour Modou Lo mën a génn. Modou Lo, Ama Baldé. Mu ne ko ci Franc ngi noonu di dugg ci kër gi. Oh. Cey bi combat. Ma ne ko ci cey bi combat. Xoolal ma lool rek. Kenn musul gis li. Li bëgg la am cofeel. Ña ngay dugg ko génn rek. Ma ne ko ci ña ngay dugg ko génn. Beneen saafara ñëwaat na.
Nee naa la instant yii nii ñu ngi kër Modou Lo. Képp ki nga xamante ni mi ngi bëgg Modou Lo, defal ma ay kër. Ki nga xamante ni mi ngi bëgg Ama Baldé, tàllal loxo, parce que kër Modou Lo la ne. Bu ñu demee kër Ama Baldé tamit noonu lañ koy bëggee.
Jërëjëf.
Moo ko internet ma xool nag kan moo faral Modou Lo, ñan ñoo ci ëpp ak ñan faral Ama Baldé ndeysaan.
Jërëjëf. Beneen saafara génnaat na.
Waaw, tuuti rek.
Mu ne ko ci beneen saafara génnaat na. Mbokk yi, combat bi combat royal la. Diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Combat bi ñëpp doon xaar. Modou Lo nag mi ngi waaj a génn. Nit ñaa ngi génn. Nit ñi nekkoon kër Modou Lo ñi ngi génn. Wan ne Modou Lo léegi mu génn. Cey bi combat. Ma ne ko ci cey bi combat. Oh. 16 heures jot na. Papi si ngi noonu génn. Modou Lo, Ama Baldé. Mooy waaj Lo nag mi ngi waaj a génn. Ndax ñëpp ngi taxaw di xaar. Ñi nekkoon ci biir ñëpp génn nañu. Oto yi nga xam ne ñoo waroon a jiitu jiitu nañu. Mystique bi waroon a jiitu jiitu na. Mu des nag ki nga xam ne moom mooy roi des arènes Modou Lo. Mu war a génn saafonteeg soppi 1 ba 26 fii ci Parcelles Assainies. Moom nag ñi ngi xaar ndax day jaar fii ci VDN 3 bi wala day jaar fii nga xam ne moom mooy ci bi. Lu ci mën di am, kii di Modou Lo léegi mu génn. Ñi ngi xaarandi. Kan waxi bak dem de taali faw bagg war mbaam. Lu waay doon jaay léegi mu lamb. Kenn mësul gis li. Lamb nag ñett la: avant, pendant et après. Loolu rek mooy lamb. Fàttaliwaat altine dinañ fi ñëwaat. Lu waay waxoon na ci delluwaat. Xatar bi, roofo, caxabal, door mu daanu, lépp mën na ci am. Laa ilaha illallah. Cey bi combat. Cey ci diggante Modou Lo, Ama Baldé. Xarañ Lo. Cey lamb. Ma nekk ci cey lamb.
Yàlla adduna bi yëpp ñu ngi ubbi seen bët di xool.
Laa ilaha illallah.
Ubbi seen nopp di déglu.
Oh.
Ubbi seeni xool ndeysaan di xaar, di dëxañu di xaar li nga xamante ni mooy combat bi.
Cey.
Am na ñoo xam ne ñu ngi koy yàqamte, buñ sañoon heure bi dañ koy doublé.
Oh.
Bu ko defee jàkkaarloo bi am heure bi, heure bi, heure bi.
Gaa yaa ngi yéeg.
Mais nee naa leen bu leen yàqamte. Nee naa leen gaa yi ngi yéeg ci oto bi.
Gaa yaa ngi yéeg ci oto bi.
Gaa yi ñu ngi noonu, comme loolooy wane nag Roi des arènes mi ngi waaj a génn ndeysaan, doomu parcelle bi.
Oh, ki mën dimanche. Ma ne ko ci ki mën dimanche mooy waaj a génn. Oto baa ngi noonu, oto mystique lañ ko tuddee. Oto bi nag dañ koo diw ba mu nin. Oto bi dañ koo sang ba mu tooy xep. Cey lamb. Oh. Lii nag daf may fàttali diggante Tafa Gueye ak ki nga xam ne mooy Yékini. Daf may fàttali Bombardier Modou Lo.
Nee naa la genre lamb yi bu amee dootul amaat.
Daf may fàttali Eumeu Sène Modou Lo.
Lamb yoo loo xamante ni ndeysaan la may fàttali ndeysaan.
Daf may fàttali Balla Gaye Eumeu Sène. Daf may fàttali Modou Lo Ama Baldé bi nga xam ne moo war a am léegi ci kanam.
Mais nag naa Nag am na ay combat yu fi yu ñëwaat sunu kanam.
Cey lamb.
Am na combat yu diggante Siteu ak Lac de Guiers, combat boobu Moom la ñuy xaar, adduna bi yëpp ñu ngi koy waxtaanee tamit.
Siteu Lac de Guiers.
Nee naa la adduna bi yëpp ñu ngi koy waxtaanee di ko taaxirlu. Nee naa leen lu yàgg lu métti yàggul.
Eumeu Sène Tapha Tine.
Nan taaxirlu, wallaay bilaay, xoolal loolu rek.
Boy Niang Modou Lo.
Wallaay wallaay, cey combat yi nekk sunu kanam.
La illallah.
Cey nee naa la nee
Cey lamb. Bàjj bi moo neex.
naa la nag boo leen bëggee combat yi di ko am en direct, da ngeen abonné ba seen cloche de notification, lépp lu ñu dugal da ngeen koy am en temps réel.
Mbokk yi, Papis a ngi noonu, génnaat na. Papis a ngi noonu. Ah. Libaas, li lan la?
Waaw, mais xob boobu ma gis, xobu lan la?
La ilaha illallah.
Nee la xobu ngeer la de, xobu ngeer laa gis loolu.
Ngeer nag tojtal la.
Nee la ngeer mën na lu ne. Ngeer li muy dindi, li muy fa saafara ci doomu aadama dafa bari. Ngeer moom, ngeer moom, ngeer nag dafa ndaw, da nga koy xeeb. Waaye Lu am solo la moom ngeer.
Soj sax da koy faj.
Moo kenkeli ba dañ xawoon nag bokk ay guu ndeysaan.
Franc dugg na ba génnaat. Ma ne ko ci Franc dugg na ba génnaat. Mbokk yi, dañ koo yàgg xaar.
Xoolal kaw terrasse yi, xoolal kaw terrasse
Cey Luc Nicolaï. Cey Albourakh Events.
Nee naa la Nee naa Luc Nicolaï dama la dafa yàgg mën bés.
Yéen a mën bés. Luc Nicolaï Dafa mën bés.
Bu tëgg rek lambam neex.
La ilaha illallah.
Buy waaj a tëgg sax mu neex ndeysaan. Di nuyu ki nga xamante ni sama baay la, muy ki nga xamante ni mooy kii waay sa waay.